Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Sëriñ bi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi nuyu kilifa yu baax yu tedd yi fi nekk yépp, di nuyu bokki taalibe yi fi nekk yépp, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha al Khalifa, suñu boroom yàggal ko lool te wéral ko.
Amiin.
Di ko ñaanal Sëriñ Basiiru Anta Ñang, xalifatu Cheikh Ibrahim. Di beral laat ay nuyoo ak siyaar Cheikh Ahmadou Mbacké Kara Noreyni, généralu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Di ko dollee nuyu, di ko siyaara bu baax. Di nuyu njabootam gi nga xam ne it ñoom la feggool. Ñu tàmbalee ko ci sunu bunt ci kër sëñ Mahamadul Maxtaar, muy sëriñ Xalilu Rahman, li nga xam ne kere bi ñu noppee gis baayam lañu ko jox sunu bopp, jaayanteeg moom nañu jaayante woon ak baayam, fas yéene ko toppee it nañu toppee woon baayam. Di ñaan Yàlla ka yéene am lañu amoon ci baayam, ñoom ko ci moom. Loolu rek mooy sunu bëgg ci moom. Sëriñ bi, sant nañ la bu baax Mbakke, gërëm nañu la ndax yitte ji ak jataay bi mayewu ko, waaye teewul nga ñëw def ko. Koo yebaloon ci njaboot gi mu ñëw teewal la ci jataay bi, mu doy sëkk, waaye teewul nga ñëw ànd ak say rak ñëw teew si. Sama xel it gën naa dal ndax bu ñu jëlee bis bu mel nii, Cheikh Ahmadou Kara mii ñëw teew ci, bu fi ñëpp teewoon te say kilifa teewuñu fi, mën naa am loo wax sax am ku ko gëmut. Waaye nag la ma la waxoon mooy lu doom di am ci baayam am naa ko ci sëñ Modou, lu ab taalibe di am ci sëriñam am naa ko ci, waaye denc naa ko di wut leneen lu ma am ci yow. Sëriñ Sidi moom it noo ngi koy sant bu baax, ndax daf noo yàgg baddanti, yàgg noo lijjanti, yàgg noo jàppale. Te lii it wane na ko ci jataay bi ak melo wi, ndax kàddu yi mu wax, ku doon jëwri ni kilifaam taxawee nii jottali kàddu yu mel nii, loolu alhamdulillah. Li ma wax ci sëñ Sidi ci jàppam, loolu walaa bal na ci sëñ Mahamadul Mahfous mii fi nekk ak sëriñ Cheikh Assa Dieye. Bañ na ko ba sëñ Mahamadul Mahfous bu ma gisee sama goro la may wax. Kon am na lu nu sëñ bi boole, te loolu moo xew ci sëñ Cheikh mi fi teew ak njabootu sëñ Mahamadul Maxtar gépp. Li tax ma di leen ci jiital mooy ginnaaw ñooy sama bunt di samay kilifa, sagale ma sama kilifa gu baax gii ma amul lu may moom, ñëw fii, ñu ñëw bàyyi seen yitte ñëw fekk ma fi. Bu kenn waxutoon nit ñu gis jataay bi rek doy na sëkk. Waaye adduna bi bu ñu xoolee xam nañ ne ka ma sukk jébbalu jox ko sama bopp ngi nii, njabootu sëñ Mahamadul Maxtaar gaa ngi nii, ndax koo jàpp ci ñoom rek jàpp nga Cheikh Mahamadul Maxtaar. Ñoom loolu ñuy wax ci ñoom ñii la nekk, ndax ku ne xam na ni ma sëñ mu defoon, waaye loolu ñoom dëggal nañ ko ci wene gu ne, ci jàppunu ak bëggunu ak fonkunu ak wettilunu ak yërëmunu. Kon Mbàkke, jërë ngeen jëf, yéen wàcc ngeen. Sëñ Aboo, jërëjëf. Njabootu Sëriñ Tuubaa gi fi teew it ñoo ngi leen di sant, muy waa kër Cheikh Abdou Lahad yi, waa kër Sëriñ Saliou ak seexi Sëriñ Tuubaa yi. Bu ñu waxee sëñ Moussa Diop ak sëñ Moustapha, ñoom ñëpp tudd nañ leen. Soppe yi gërëm nañ leen. Damaa xam ne bu ma waxee baat yi may bëgg a wax ci sëñ Modou, man dama cey daal di noppi ci li may wax. Moo tax may sant soppe yi di leen gërëm, ndax ñoom ñii sëñ Tuubaa rek lañ àndee ak ñun. Moo tax bu ñu leen waxee sëñ Amadou Kara Mbacké, defe naa cofeel gun am ci yow, cofeel googu branché wu na ci ñoom ba ñoom ñëpp di dund loolu ci sa jëmm ji. Kon lii ñu def ni tey sa kanam it, liñ ciy firndeel mooy wan la sa yéene ak sa jàpp ci noonu ak sa taxawaay ne ñoom it ña ngay roy loola, ba tax lu nekk rek nu fekk nu ci ba bara mën a jël seen alal dina ko jox waxtu wu ne. Te sëñ Tuubaa tax loolu. Jëwriñ ji mooy sëñ Ousmane mi, noo ngi koy sant di ko gërëm, di sant ñëpp. Sëñ Modou, noo ngi lay nuyuwaat.
Adduna dafa am nu mu baaxoo, am nu mu mel. Nu xam ne nun amunu kenn, bëggunu kenn ku dul Sëriñ Tuubaa. Te yow day waxoon naa ba maa ngi baamtuwaat di ko wax, mooy seen doyul, seen doyul. Sëñ Modou Kara boo koy séen jant lay doon, weer loxo jotu ko. Waaye boo jaxasoog moom xam ne seen doyul. Borom makaarimul axlaax mooy Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Bëgg Sëriñ Tuubaa, bëgg gi moo tax mu bëgg lépp sëriñ bi. Defe naa doy na rek Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu baax mii waxoon ko ne ko koo yëg dalaa neex te yow kenn sañu laa bañ a yëg. Ginnaaw sëñ Muntaxa wax loolu ci moom mii, Sëñ Abdou Lahad na ko dalalal sa xel, sa mbir lu sotti la. Kon sa léppay baax ak sa ñëpp. Loolu kon defe naa ndokk, alhamdulilah. Ndaayaan Awa Balla, àndu leen ak Moodu mu jóg jógaale leen. Adduna bépp, adduna bépp buñ soxooni fetal di la diir, duñ la jam. Cheikh bu mag ngay doon, waaye bu mu la saf na la taalibe saf. Dinaa ñaan sama borom loo bëgg mu def ko. Lu ajaru ko sax, loo bëgg sa borom def ko.
Barke borom engagement la.
Xanaa kon sëñ Modou Awa Balla laa wax de. Loolu nag Serigne Saliou ne ko yéene ji ni mu toll kattan gi dana ko ëpp. Kon nee na sëñ Moustapha Saliou ne ko loolu da jaaxal na ma te doomam a ngi nii.
Nañ ko bégal ci jërëjëf Serigne Touba. Jërëjëf Serigne Touba. Jërëjëf Serigne Touba. Jërëjëf Serigne Touba. Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul.
Sëñ Modou, néew doole du tee xeex. Da ngay def la nga man rek ba ku la gis xam ne tële nga, waaye def nga li nga man, waaye néew doole du tee xeex. Man na ma ñàkk solo, waaye kenn du ma gën a gore. Man na ma ñàkk solo, waaye ku wóolu sëñ Tuubaa laa te bëgg ko te doyloo ko te xam lim ma def, man xamal naa ko sama bopp. Loola moo ma dimbale ci sa jëmm ji. Damay wax ne jaxasoo gi la ma ca gën a neex mooy jikko ju rafet ji ngay def ci nit. Te sama sang bi wax na ko léegi, Serigne Sidi. Sëñ Modou Kara mënoo lijjanti ba tudd nit, boo doon wax ak moom ci téléphone sax tudd nit bëgg a tudd safaan te néewu la fa tabaarakallah. Loolu de moom ku tedd ki de xam nga déw yee doo daan boobu ak débat boobu teg la ci ligne boo xam ne ak lu mu mën a doon. Nunguwul noonu ci kenn. Loo gën a jàpp ne safaan la, boo ko ko bëggee wax mu won loolu ginnaaw ne la xam nga ku tedd ki moom dafa am ay façon mag yu muy def ci nit, wan la ne du noonu.
Dëgg la.
Dem ci hôtel mën a tëju ay climatiseur di la upp, ngay recevoir ay addiye, nga fatu fa ngir lan? Di kañ sëñ Tuuba, di ko tagg ci sa xelima, sam xel lum nammi wane jikkoom ak meloom rek la ko waral, ba bind ci moom ay lim yu dul jeex. Barki démb ci mujj ci Ndar, jay sun boo xam ne tëju la def di ko tagg ku tedd ki ci ay abyaat. Te sëñ Tuubaa lu mu am ci tagg rasulullahi la ko amee. Kon ku tagg ku tedd ki rek da nga raw ku deful ni moom. Loolu nag lan lay tegtale? Ba mu nu jàppalee boppam ak léegi, waxtu wu nekk mi ngi nuy jàppale, mi ngi nuy dimbale. Ci lan la ñuy jàppale? Ci lan ñu ñuy dimbale? Gën noo xiir rek sëñ bi, gën nu ko won ak gën a dalal sunu xel. Ma ne waaw, ma man xanaa lu ma toog ne xam rek ak li ma néew néew kattan, xanaa dinaa jéem a dajale samay bokk ak samay kilifa adduna. Ma ne leen sant naa sëñ Modou Kara, loolu laa ci jublu rek, xaw ma nu ma koy tuddee de. Ma ne adduna ñu seere ne Maa ngi sant Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ak lu sant làmboo. Lu sant làmboo rek maa ngi ko koy sant Cheikh Ahmadou Kara. Ndax ci moom laa mas a déggee koo xam ne dane la man de ku tedd gi sax yow dama lay jox weer wu dee di la ko fay, di la ko jox salaire ku tedd gi. Ba noppi na la nag xaw ma nu muy toll ak nu ma koy takkee, nu mu demee rek noonu lay demee. Te waxtu wu nekk bu ñëwee ni muy demee gën a neex na mu demee woon. Ba barki dem bi ma defaree kër gi ba noppi, daf déedéet am dane ma sëñ bi tey damaa woote sant la, man li nga ma defal ba tax ma woo nit ñi moom lay wax. Tey moom sama bisa ba ma ko waxee keroog laa la wax ne la lii daa koy def ndax damay sant sama sang saa ngi fii ma di ko seere ci seen kanam, seen xol yi sedd ci guy neex leen. Keroog ba ma defaree daara ji dane ma bu fa dugal dara ci lu jëm ci ay meuble, indi fi loo xam ne sëñ Modou Mbuub mais doon maçon bi ak sëñ Moustapha Gueye ñoom ba mu ko indi sax nekkuma fi, indi nekku fi. Ba mu ko indee ba noppi ñu won ko vidéo yi mu naa boobu bokkul ak bi yelloog yow, boobu na dem fee beneen ñëw. Loolu nag dafa dama wax loolu rek daa mujj ci lii, waaye waxtu wu ne ma nga ca loola ak noonu. Ki mu doon am nañu juddu ba toll nañu toll, buñ ko tegee bët cim ndajale ba ab télé. Waaye bu ma wooyee téléphone dana ma shujaa tey, ba léegi mu ne batal, léegi mu ne jàmbaar ji, ba léegi mu ne nangam, nga xam ne waxtu wu ne tur wa mu lay tudde ngir di la ñaax ak di la soññ. Te nee na lépp dëgg la. Moo tax kon bokk yi, wax naa ko bi fi sëñ Abdou Samatum sëriñ son bi ñëwee barki dem, nee naa ko béjjënub jë laa sax ci yow na fang faaliwu ma ci kenn. Laa waxoon Cheikh Abdou Samad ngir moo ma yóbbu Makka sagal ma. Barki dem bi muy ñëw fii dana ma damay ànd ak njaboot Sëñ Tuubaa gi sagal la. Keroog ba ma ne ko Sëñ Abdou Samad dafay ñëw, dana ma lu jëm ci teral ko sa yoon newu ci. La ca gën a yéeme dana ma dama koy yónnee kéwal. Xanaa kon koo xam ne saa yoo songee bëre supporters yi taxaw di bëgg a ree ngir sa ngem mu mën naa yolom, mu tiqal la ka lay bëree ak yow, mu ne fuluñ, mu ne bàkkul yaa daan. Nee na kéwal ga bëkki démb la woon, ñu ngi koy indil gëmeen.
Moo gën ci rab yi.
Kon man sant naa la Mbàkke de, jataay bii loolu dong la jur, sant ak gërëm. Ko umri ilal jinaani aydu. Kon nag bokk yi, soppe yi, am di jàmm yi, xarit yi, sant naa Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Saa yoo jaxasoog moom yëg Sëñ Tuubaa, bëgg Sëñ Tuubaa, dolli ko jom ak ngor. Njabootu boppam gi kenn ku ci nekk vitesse bi muy daw wi leen sëñ bi nampatal ci bëgg Sëñ Tuubaa kenn mënu koo takk. Kon nag Mbacké lii rek mooy daje bi. Daje bi daal mooy ñu teew, ma ne la Mbacké jërëjëf. Cheikh Ahmadou Kara Mbacké général jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Noo ngi ci sa ginnaaw, mënuñu laa jot nag, ndax li nga nu jiitoo te jëkk a jóg daa gën a yàgg, mënuñu laa jot. Noo ngi sa ginnaaw, ndax tey jii bu nu tëroon fi béréb ne ku ko fay tekki kenn du la jiitu. Kon foo ma joxe ñeme naa fa dugg, ndax fu ma duggoon nga fekk ma fa. Kon sa bopp laa am, sama ngor laa am, du ma ko jox ku ne nag, du ma ko jox ku ne. Te yoon wii lee ma xàmmee ci ay nax ak kuy nappaate ak kuy xiixaat nit ak kuy noggatoo yépp xàmmee na leen, ku sëñ bi ñor ak ku sa bopp ñor ñëpp laa xam. Yow nag fu ne ngay wute sëñ Tuubaa, waa ji di bëndi sax da ngay wut ci moom sëñ Tuubaa, ak waa ju mel ne nga koy wut ci sëñ Tuubaa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.